Maa la ko wax, Siteu Faramaren. Faramaren a ngi noonu, l'adversaire d'Ama Dia, ndeysaan. Siteu a ngi noonu, ndeysaan. Il fait son show. L'adversaire d'Ama Dia. Siteu Faramaren a ngi noonu, ndeysaan, def entraînement. Ndeysaan. Siteu lu muy def nii? Siteu a ngi nii. Siteu Faramaren a ngi noonu, ndeysaan. Mu ngi door gauche droite, ànd ak Tapha Boy Bambara, ndeysaan. Ndeysaan. Ànd ak Tapha Boy Bambara moom Siteu Faramaren. Mu ngi attention. Ndeysaan, ndeysaan Siteu. Non, non, ndeysaan Siteu. Waaw, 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 Siteu. Mu ngi door gauche droite. Ah, kii pare na de, kii gala jàpp ko de, sama gars yi. Nee da koy rey moom Siteu Faramaren. Nee na bakkan bi la ci teg. Hop, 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 hop. Siteu Faramaren nag noonu ànd ak coach am Tapha Boy Bambara, le grand champion. Ndeysaan. Tey Faramaren. Mu ngi noonu, ndeysaan. Grand siyaar. Ndeysaan.
Ndeysaan, Mbaye Xadar a ngi noonu. Fu ma fekk may ma 2000, Mbaye Xadar.
Ndeysaan, Siteu Faramaren
Mbaye Xadar, fu ma fekk may ma 2000. Mbaye Xadar.
Ànd ak confiance, Yàlla jàpp ko.